Bi mu amee ndam ci liggéey bi mu liggéeyal Yàlla la ak génn bi tukki bi lépp, suñu borom defal ko ci tawféex ji mu bëggoon lépp, mën nañ ko sant la Yàlla. Cant Yàlla gum lot nag mu bëggoon ñëpp jaam yëpp def le ko, loolu moo indi lii sabab bi ñu ñëw fi nag di ko sant la Yàlla ci bisam bi, ànd ko mboolem njabootu sëñ Touba gépp, sëñ Muntaxa ak sëñ Babacar Thiergane, ñëw fi di ko sant la Yàlla.
Ba ma yegsee Touba rek la sama xol sedd guy, macha Allah. Ñun moom ay taalibe Serigne Touba lañ, bu ñëwee ba Touba rek suñu xol day gën a sedd.
Ndax màggal moom du murit kese, jullit yëpp ko bokk, jullit yëpp ko bokk, macha Allah. Ñun daal jërëjëf sëñ Touba, waaw, Yàlla nangu ñaan yëpp.
Man heure bi daaw ñëwuma woon, dama accidenté woon, dam heure bii ren dama ñaanu Yàlla na ma fekk, Yàlla fekkle woon na ma ko ba ma ñëw jullee ko. Maa ngi sant bu baax, di leen sant, di leen gërëm.
Ndax bis la boo xam ne bii képp ku ko man soo mënee nga teew si ko. Teew fi nag mooy màggal ko. Màggal gi mooy lépp loo man ci bernde nga def ko te Yàlla tax.
Li Yàlla sëñ Tuubaa digle tere bi di digle lu baax, ah nga bàyyi tere, mooy wax màggal taxawaay si màggal gi. Murit murit laa, bàyyi loolu sëñ Tuubaa tere doo murit. Man maa am sañ-sañ wax loolu, doo murit. Li sëñ Tuubaa digle nga koy def lu baax li, nga bàyyi lu bon li dem lu baax li, loolu moo tax ñu ne murit.
Man am naa masque, damaa doon gaawantu pour ñëw fekkee julli jumaa ji, moo tax loolu moo tax waaw.
Waaw, fàggandiku moom ñun ñëpp ne dama wax takkuma masque, waaye daal lépp daal sëñ bi dana aar ñëpp si kàttanu Yàlla. Dañuy ziar wér di ñaan Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla jële ko fi, yokk xéewal yi bi jaay na bi Mustafa.
Xam nga mbas mi buñ jiitalee sëñ Muntaxa ci lépp rek Yàlla jëlee ko fi léegi, ndax keroog bi ñu ne troisième vague bi mu ne bisub xasida ñëpp xam nañu soppet ma am na. Waaw, loolu nag day loo xam day naqaree waxtaane ci média, àddina bépp la dégg. Waaye sëñ bi daa doon koo xam ne day jëw ñu rasulullahi, ndax da ko bind. Dégg nga mu ne yàqoolu lisaanul xaali léekum xaddi ma man xamaakaani lakk daari billahi zara. Kon day jëwriñ Seydina Mohamed. Loolu nag doon loo xam ne àddina bépp mën nga leen koy leer waxtu wu ne, waaye bu ñu ko ci jiitaloon rek Yàlla def. Gis nga bi maralee keroog bi mu wootee bi xasida avant mu ñëw, gis nga ndox mi ni mel, te xam nañ ne naataange waxuma doomu aadama yi, waaye mala yi sax bu yeexee taw rek léegi rek gis yi bare bare daal di fàtte.
Mbas mi Yàllaa ko fi indi, moo ko fi mën a jëlee, waaye loolu jotewul ak màggal gi dara, parce que ala kulli haalin Yàlla mooy ki nga xam ne moom doomu aadama yi, mooy wàcc ci ñoom xéwal, mooy wàcc ci ñoom mbas. Kon mbas la moo xam ne mii rek daan na am, amatina. Kon ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ko fi indi mu jëlee ko fi ci barke moom borom Tuuba.